Jaamal dëkku leer, dëkku xam-xam, ñu àndandoo dem ziyaare jee.
Aousu billahi mina sheytaani rajim. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi. Jaamal woote na, alxuraanul karim woote na ci ndigal ak kilifteefu xalif bu jaamal di Serigne El Hadji Modou Man Cissé. Wàcc nag ci daayratul uquwati wal mahabati bu jaamal, ànd ak njaboot gi yëpp, ñoo leen di yëgal ziar bi nga xam ne at mu jot dañu koy amal. Ren nag di 20eelu édition ak juróom benn, ñu jàpp ko samedi mu yemook 26 ci weeru février 2022 ca jaamal. Programme bu am solo nag daañu fa am, ñu di ko door incha Allahu ajjuma 25, di ko wéyal nag ci samedi ji ci teewaayu superviseur général Serigne Mansour Cissé bu Pire. Yàlla na ko Yàlla dolli wér. Kon ñu ngi ci woo mbokk jullit yëpp, di bés boo xam ne nag ñu ngi koy amal sous le patronage du khalife général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour, khalife général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké, khalife général bu Medina Baye Serigne Mahi Ibrahima Niass, xalif bu Léona Niassène Serigne Cheikh Oumayma Niass, xalif El Hadji Oumar Ndaw bu Daaru Salaam, njabootu El Hadji Baye Dame Cissé ca Jaamal, njabootu El Hadji Alioune Fatou Cissé, njabootu El Hadji Jarga Cissé bu Wanaar ak waa Wanaar yëpp, njabootu El Hadji Mapenda Cissé bu Jaamal, njabootu El Hadji Abdou Karim Diouf ca Jaamal, njabootu Andulaay Ndand, njabootu Elimane Gaye ca Jaamal, président de la République son excellence Macky Sall ak gouvernement bu Sénégal yëpp. Programme nag daañu ko door incha Allah ci àjjuma ji, daañu bayaan ca grande mosquée bu Jaamal. Dina fa am exposition buy wane liggéey suñu maam borom Jaamal. Daañu rendre hommage itamit kon xalif 2005 ba 2020 di El Hadji maam Abdou Cissé bu Jaamal. Loolu mooy programme bi si àjjuma ji. Daañu ko wéyal ci samedi ji, bu ñu xëyee wàcc ay kaamil, daañu def tamit li nga xam ne moo di cérémonie officielle bi. Su ko defee nag xalif bi daal di dénkaane li nga xam ne moom la ñu war a sàlloo. Ñu joxante daje incha Allah ba déwén ak jàmm. Ñu ngi koy door àjjuma 25, di ko wéyal ci samedi ji 26, incha Allah ci weeru février. Ñu ñaan Yàlla ñu ceeg jàmm. Asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Waaw, lu xale ndaw ndaw am alquran, lu jigéen màgge màgge dañ na réer.